Bawal TV ak Lambu Diaspora TV ak SBT Média, ñi amaan mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci kër ki nga xamante ni mooy Sané, di borom Jamtan Production. Mu woote nag lamb ju mag, lamb ju neex, mu war a am le 28 mai, war a amee fële ca Kolda, ca stade régional ba. War a dox ci diggante ñaari xale yoo xam ni yaakaar naa ni lamb namm na leen, ndax yaakaar naa ku ne Boy Balde ne Vandam, xam ni ñaari xale la yoo xam ni lamb reconnaître na leen. Jamtan Production indil ñu ko, mu war a amee fële ca Kolda. Di wax nag waa Kolda, am ngeen bis boo xam ni macha Allah, mu war a am le 28 mai ak Jamtan Production. Waaye mbokk yi, ñu ngi nii toog ak ki nga xamante ni mooy le promoteur di Sané, di borom Jamtan, ak mbër bi, adversaire ki nga xamante ni mooy Vandam. Vandam nag ñëwul, mais manager mu ngi fi, muy suñu papa Père Basirou Babou, mu ngi nii toog. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox ki nga xamante ni mooy le promoteur, mu nuyoo ak askan wi, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Sané, nuyu nañ la, siyaar la.
Waaw, fay nañ la. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di nuyu amateurs yi, di nuyu téléspectateurs yi seetaan Lamb Diaspora, SBT Média ak Bawol TV. Di nuyu sama collaborateurs yi, oy Bamba, di nuyu le grand champion Boy Balde, di nuyu Père Babou nga xam ne vraiment moom moo représenté Vandam. Vandam nag boobu ba léegi egseegul, xëy na peut-être muy si yoon bi wala am na ay gàllankoor mu ñoo ko téye ba egsiwul daal. Waaw, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah. Borom Jamtan Production, ñu gis que tëgg combat bu mag war a dox ci diggante ñaari xale yi, yóbbu ko Kolda. Choix bi, pourquoi Kolda?
Waaw, choix bi, Kolda mooy sama fief. Kolda laa juddoo, Kolda laa màggee, Kolda mooy sama région. Kolda mu nekk dëkk boo xam ne ni dëkk gëm lamb la, dëkk cosaan la. Tey jii nii fierté la tey ñu nekk fii ci Dakaru di yëngu ci làmb ba ñu ràññee ñu. Kon tey c'est très normal, yaakaar naa ñu yóbbu leen affiche bi bu mel ni Vandam ak Boy Balde, mu nekk affiche bu mag a mag, ñu dem offrir ko waa Kolda, ndax Kolda dañuy dund làmb, dëkku cosaan la. Donc foog ñu dem delloo leen njukkal. Combat bi nag nekk na journée bu am solo, ndax nit ku am solo, nit ku am fulla, nit ku responsable moom la ñu bëgg a sargal. Moo tax nag làmb ji yombul, ndax boo xoolee depuis 2021 la ñu ficelé combat bi. Donc Yàlla ak pexeem, Yàlla ak dogalam, làmb ji amul. Jàmm ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Donc ba tey ji ni ñu ñëwaat, le ministre Moussa Baldé, ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, donc ñu fas yéene ko sargal à Kolda le 28 mai 2023, diggante Vandam ak Boy Balde.
Mais choix bi, ñaari mbër yi, Vandam ak Boy Balde, ñoom ñaar taxawal seen combat, yomb na wala yomb?
Non, loolu mënul yomb, ndax combat bi combat jinne la, ndax combat boo xam ne ni depuis 2021 ba tey jii nii, saa yu ñu jàppee bis mu fomb, saa yu ñu jàppee bis mu fomb, combat jinne la. Te incha Allah, li tax ma ne combat jinne la, loolu xam naa ko, te dinañ ko wone incha Allah le 28 mai, waaw.
Waa Kolda, loolu lan mën a xaar ci waa Jamtan Production ci wàllu culture, animation?
Waaw, innovation, ndax tey jii nii dans l'histoire yaakaar naa ne dinañ ci dugg. Boo xoolee Kolda boobu ba léegi, lu muy am ci lutte avec frappe dafa new lool, ndax bii mooy troisième journée lutte avec frappe Kolda bi mu sosoo ba léegi. Donc ñun nag, en tant que doomu dëkk bi, incha Allahu rabbi, dinañ def ay innovation. Donc combat bi ni mënoon nañ ko tegg fii wala ñu yóbbu ko feneen, mais le choix c'est à Kolda. Donc dafa am spectacle biñ fa bëgg a def, dafa am lu ñu bëgg a wone ci wàllum làmb, incha Allah.
Mais kon tey lan ngay wax waa Kolda, lan lan mën a xaar?
Waaw, waa Kolda nañ ñu xaar, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ànd ak le ministre Moussa Baldé mi nga xam ne ni vraiment c'est une fierté, ku am jom la, ku responsable la. Et vraiment tey jii nii gis nañ liggéey yu mu fay liggéey dans tout le département. Non seulement c'est un ministre, mais moom mooy le président conseil départemental. Donc yaakaar naa ni man saa tuuti naa ci pour sargal Moussa Baldé, mais damay def sama devoir rek. Mais chaque jour kooku ñu ngi koy sargal. Waaw, Père Moussa Baldé, inchallahu rabbi, minen calmini on, minen calmina yimɓe Fuladu, minen calmina yimɓe Kolda. A inchallahu rabbi, lambu o ko le 28, le 28 mai. Après si suma o yawti tan, Balɗe 28 ko ɗon woni lambu o e Kolda, diggante Vandam e Boy Balde. Inchallahu rabbi, minen nodda kala ɓiɗɗo Fuladu, kala to mbawɗa wonde. Waaw, Anamɓe, Diawɓe, Suture, Kabendung, Sankaña, Saare Kareba, yimɓe piyu minen nodda ɓe. Kala to ɓe mbawi wonirde, Saare Framba, Saare Guelaje, Saare Bidji, Saare Lamini. Minen nodda kala neɗɗo ɗo woniri dal, gandon ko Moussa Balde wattenin sargal. Moussa Balde ko liggi ko en mbawata ɗum yobde. Waaye nak minen e doole amen ɗe e moyen ji amen ɗi, vraiment min gandinan mbo, min gandinan le président de la République ho Moussa Balde ɗinin jogui musidɓe, Moussa Balde ɗinin jogui base, Moussa Balde vraiment ko kañ woni Kolda, kañ woni Fuladu dal. Inchallahu rabbi, minen nodda yimɓe piiw, kala neɗɗo ɗo woniri, kala pullo ɗo woniri e nder aduna he, vraiment minen nodda on, garon, mballon men, nannganon men lambu o ha o événement waɗa réussir. Parce que Moussa Balde si waɗi réussir rek, Fuladu waɗi réussir. Lambu o si waɗi réussir rek, Moussa Balde weltoro, yimɓe Moussa Balde ɓe beltoro, le président de la République Macky Sall vraiment weltoro. Donc minen ni nodda yimɓe piiw dal, kala ɓiɗɗo Fuladu ɗo wawi wonirde, minen en ñaagui on garon le 28 inchallah, Vandam e Boy Balde, stade régional de Kolda.
Machallah, am na solo. Maas, yaakaar naa ne bis boobu du yomb, ndax bis Moussa Balde moom, yaakaar naa ne waa Kolda ñëppay génn. Waaye duñ def lu dul jox sunu papa Père Bassirou Babou di manager Vandam, mu sànni ci ay kàddu, wax ni nga xamante ni ñoom it noonu la ñuy waajee ak combat bi seen digganteeg Boy Balde. Boy Balde de mi ngi ñàngal.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyoo bi promoteur bi. Xale la, bëgg na affaire bi, nangu na cee sonn. Kon bu jëlee lu toll nii ni daf koy yóbbu Kolda, mi ngi defal Kolda lu rëy, ndax Kolda dëkku làmb la. Bu ñu ne Fodé Doussouba rek doy na, deratul gëdd ci dolli lenn. Mën naa cee lim ay ñeneen ak ñeneen, mais boo ne Fodé Doussouba rek ci Kolda doy na lu ne. Kon bu delloo làmbu dóor Kolda, daf koy delloo Fuladu yëpp, delloo ko Casamance yëpp, ndax tey làmbu dóor xaw na fa gëj. Mu jël làmb ja tudde ko ministre Moussa Baldé. Moussa Baldé di nit ku jàmbaare, di nit koo xam ne si lépp lu muy def rek da ciy wane njàmbaaram, toog ci kanamu président de la République, lépp lu président joxoñ bala ko wax dana ko dagg. Kon ku mel noonu bu Sané jógee ni daf koy sargal, defe naa Sénégal yëpp lay sargal. Nekkatul sargal Moussa Baldé, nekkatul sargal président de la République, dafa mel ne dafay sargal Sénégal yëpp. Ba tax na ñu jël suñu mbër yi ànd ak moom ca bis ba, ànd ak moom ca liggéey ba, ànd ak moom ca lépp. Ñaari mbër yi bëre yi, ñaan Yàlla nag ki nga xam ne mooy Vandam mu am ndam ci kaw Boy Balde. Da koy fekki nag, ndax dana xaw a jafe, ndax fekki nit daan ko am na ba tey, mais du yomb. En tout cas ñu ngi koy wax moom Boy Balde, yal na ko Yàlla defal jàmm ba mu mën ñoo dalal, ndax xale la moom it bu nekk ci kaw yoonam, yaru lool. Nun ñoo koy fekk si, ñu ngi koy ñaan nanu dalal daal bu yaatu, nanu sargal sargal bu yaatu ni ñuy sargale Moussa Balde, nañu ko na Boy Balde noo ngi koy ñaan mu sargale ñu noonu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di jox rendez-vous ñëpp le 28 ca arène, ca stade régional bu Kolda. Nun tëgg nañ fa làmb, Luc Nicolaï tëgg na fa làmb, maa yoroon organisation ba. Kon yaakaar naa ni du lii du pour du sama première dem Kolda. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan borom bi promoteur bi Yàlla gën koo mënal amal doole ba mu man lii mu man ren, mu man lu bu déwénee lu ko ëpp, ndax làmb metti na, po mu xaalis la. Danaa leen wax naan jël sa lu mat 10 millions wala sa 20 millions di ko dem toog di ko xaar par 1000 francs, par 2000 francs ba mu mat, yombul de. Kon promoteurs yi nañ leen dimbali ci sponsor yi, promoteurs yi nañ leen dimbali, kilifa yi nañu joxoñ sponsor yi ñu dimbali promoteurs yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Duñ def lu dul dem ci Boy Balde, l'adversaire de Vandam.
Boy Balde mi ngi jàngaar rek te Van Damme ne ko. Boy Balde dafa mel ni daa yàqam di Van Damme de. Boy Balde, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw, grand bi, ñu lay ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy waajur, di rafetlu jotaay bi, di jële si nuyoo bi suñu papa Babou ak promoteur bi Adama Sané ak sama coordonnateur bi, sama manager, sama xarit, sama lépp, Assane. Yéen ñëpp maa leen di bëgg bu baax, di leen siyaar. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu samay kilifa yi, sëñ Habib Gueye bu sëñ Mansour Sy, sëñ Aliou bu sëñ Pathé Ciss, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di gërëm sama yaay bu baax, di ko wax Yàlla na suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam kanam ba mu fekkee sama njariñ. Di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Kolda yëpp, di wax ni ñun Kolda lañ jëm. Daanaka fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee, mais cosaanu Kolda lañu, ay doomu Kolda lañu. Bon, amul ma ci wax nag parce que Van Damme xamul lu ko téye, mais Yàlla na doon jàmm daal ba bis ba, waaw.
Mais nga war a dalal Van Damme sa biir dëkk, war a bëreeg moom, nga war a bëree sa biir dëkk, pression boobu, Boy Balde?
Non, man du ma am pression ci làmb, wax dëgg Yàlla. Man moom du ma am pression. Ku ma xam ci làmb xam ne man du ma am pression ci làmb, parce que tey jii journée bu ne bëri naa ci, bëri naa fi façon combat bu ne bëri naa ko fi. Kon donc suñu borom moo bind doomu aadama bi ak fi war a mun a jaar. Ah, Van Damme nag fi mu ñëwee baaxul de, franchement, fi mu ñëwee baaxul de.
Mais adversaire bi mel ni Van Damme, Boy Balde mos na ko am?
Jégal la ma ne sama bëri day metti quoi, sama benn bët bi, sama entraîneur mooy dóor kurpeñ quoi. Xam nga depuis ma bëree sama combat boobu ba léegi, nee naa ba Van Damme ñëwee baaxul, mer ngemb laa. Dama cee jëlee leçon bu baax a baax, te combat moom mooy def mbër.
Mais adversaire bi mel ni Van Damme mos nga ko am?
Non, am naa amati ko. Man sama combat yi, man su ma dëkkoon biir Dakar, kon fii dégg ay ñoom Balla Gaye dafa Gris Bordeaux fa lañu may dégg. Ndax yaakaar naa su ma juum maa ngi ci ay 17 combat. Waaw, 17 combat, te su ma jógee si waxtaan damay mobiliser ñëw indi. Kon kay problème bi mooy problème moyen la ak problème jàppale. Xanaa di profité ci occasion bi rek di wax ni suñu maire yi nga xam ne ñoo ñu nekk suñu dëkk, muy Momar Ciss ak Aline Pouy, ñu gën ñoo gëstu te xam ne ñun ay doomu dëkk bi lañu.
Mais balaa ngay ñëw ci woote beeg gërëm bi, lan lañ mën a xaar seen diggante yéen ñaar ci combat bi?
Non, man moom du ma ko yombal. Déedéet, wax naa ko fii, dinaa ko waxaat. Yaakaar naa bi ma ko waxee bee passé fee laa toog. Man sama combat bu yàqoo rek, sama encadrement moo ko yàq. May dégg. Ci naka ñëw naa ma, ñëw naa maanaam bul def lii, bul def lee, moytu tàngoor bi, nangam sangam. Mais combat bi maa ko jëlee sama bopp. Nee naa leen combat bi maa ko jëlee sama bopp. Dafa war a saf, dañoo war a doole ju bari, dañoo war a mën a xeex xeex bu metti. Van Damme fekk xeexuñu maamu xeex bu metti, amateur dañu kontaan.
Balde, ñeme ngaa xeex ak Van Damme?
Bu baax a baax, damay xeex ak moom. Billaay wallaay taala, damay xeex ak moom.
Mais Van Damme.
Waaw, ñu gis ne Sébikotane moom ku la fa fekk da ngay dóor bu mu nooy rek. Nga ñu jógee ba ñëw sa diggante Ndiaga Thiam, ñu ne woon Boy Baldé wóoru woon jël Ndiaga Thiam parce que Ndiaga Thiam, Boy Baldé risque la. Ñu ñëw, dafa mel ni amateur yi waxoon da nga ñëw commune ko nga ñëw wane ko bëri boo xam ne bëri bu la ma waral loolu.
Waaw, non, comme li ma la wax rek, sama combat bi passé amaana weesu na. Day ñaanal ki ma daan, suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Mais man tamit daan naa fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, gaa dañu fàttali ko loolu. Làmb moom du biir rek xéere wasin, maanaam jour boobu bisu defar la woon. Amul leen lu ma ci wax, mais nee naa moo ma def mbër, Ndiaga Thiam moo ma def mbër. Dama koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax moo ma waa, ndax moo ma xam, moo ma xamal ci àdduna lu ma xamuloon ci làmb. Comprendre nga? Waa combat yi ma bëre yëpp moo ma def ci làmb, billaay wallaay moo ma def mbër.
Mais nga war a dalal Van Damme. Père, dégg nga ko li mu wax, da nga leen war a dalal, teral leen, sargal leen. Xanaa nag doo ko indi ba sa dëkk di nga fa daan yenn jël yi wala nga ko fay dóor dóor yu métti.
Non, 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 man sama objectif, xam nga lan la? Man athlète laa. Man kenn xam, man ñi ma xam dëgg xam nañu am na leneen lu nes sax sama jëmm ji, maanaam am na beneen sport mooy pratiquer. Comprendre nga? Bu dul làmb, am na beneen sport boo xamante ne moom laay def. Kon su ma sama objectif mooy su ma ñëwee ci làmb, man damay bëgg supporters yi bëgg, amateurs yi bëgg, bu ñu paree ñu dem ñibbi. Mais loolu la. Mais ñëw ci làmb di taxaw di yaafu di fu ne nga daw dem fa, amul njariñ. Non, Van Damme ndaanaan la, Van Damme ndaanaan la, mais li ma ko waxoon, est-ce que dina taxaw? Damay déggul ma la wax, ay dina xeex yu kenn xamul, loolu yëfi dof la. Damay xeex ak moom, loolu amul sama dem te ñëw bu yow ñëpp ba ma ci, damay xeex ak moom. Waaw, non, déggoo li ma la wax, wala azim daam, déggoo li ma la wax. Van Damme bi ma koy wax naa ko keroog mu mer, nee naa ko bi may xam Van Damme boobu, man boobu yaakaar naa équipe maa ngi fubal kade, yaakaar naa. Billaay walaay, bi ma koy xam dëgg maa ngi fubal kade. Kon donc su ma demee ba bëre ak Van Damme, xam naa ko bu baax, xam naa fu mu nekkoon. Man nekkoon naa équipe Birame Ndiaye, équipe Birame Ndiaye nekkoon naa fa. Pour naa tanoor yëpp tey jii boo leen Boy Baldé jaaree équipe Birame Ndiaye, duñu ko xam.
Jaar naa ci Boy Bambara. Loolu yëpp maanaam dynamique boo xamante ne dañu ma doon formé la. Ba Boy Bambara laa njëkkee ñëw ci Birahim Ndiaye. Tey ji am na problème Birahim Ndiaye boo xam ne Boy Balde jaar na fi, duñ ko gëm. Man xam naa Vandam, booba laa xam Vandam, ndax samay grand ñu ngi fa. Boy Lo fa la nekkoon, Laay Pythagore fa la nekkoon, dafa Laay Pythagore fa la nekk, te moom dem na bàyyi ñooñu foofu noonu. Kon donc li ma koy wax mooy lépp lu mu entraîné doyut, lépp li mu indi ci doole doyul. Boy Balde nañ ñëw xeex seeg moom, ñëw bëri seeg moom. Billaahi wallaahi watallaahi, damay ñëw def teg ko lu metti, indi moom lu metti. Ndam nag suñu borom moo ko moom. Ah, suñu borom du ma waat ne dama koy daan, suñu borom moom lépp. Mais dama ne la wallaahi dinaa bëre ak moom ba Sénégal ñëpp xam ne kii bëri naa moom. Dama am cër ci làmb. Damaa bëgg bu ma fa jógee ñëpp xam ne kii dafa juumoon combat bi passé, te loolu dinaa ko confirmer. Non, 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 Vandam fii la nekk. Fii la nekk, fi la yeewoo, man fi laa nekk, fi laa yeewoo, man loolu laa jàpp. Comprendre nga? Ñu ñoo, non, non, ba tey, mais jàpp naa ñu ñoo, waaw, loolu la rek, jàpp naa ñu ñoo fa lañ yem. Di profiter ci occasion bi nag di nuyu.
Lan mën a xaar ci wàllu mobilisation ci bis ba? Lan ngay wax supporters yi ak ñi lay topp? Parce que yaakaar naa promoteur dafa jël ay moyens am def ko ci bis bi. Di xaar yéen tam ngeen ñëw wane seen bopp, indi mbooloo mu bëri. Lan mën a xaar ci wàllu mobilisation?
Waaw, côté mobilisation li ñu ci mën a xaar mooy li ma la wax sànq rek. Di woo autorité yi Sébikotane ak Kër Moussa yëpp, te xam ne ñun tund danañ jandeer, drapeau boobu la ñu sol. Comprendre nga? Ñu xam ne tey jii ñun dañoo war a bëri ji, te maximum commandé na ñaari bus yoo xam ne war nañu fay mën a jógee di dem Kolda ak plus li ñu fay fekk. Loolu nag moyens yooyu nag ñun suñu moyen bopp mun ñu ko atteindre. Ñoom moyens yooyu ñoom ñoo ci war a mën a jàppale. Ñu jox jënd ñu biis yi, booy dem supporter ñu, ñu ñibbisi ak dem ak jàmm, ñibbisi ak jàmm. Loolu laay woo autorité yi, di woo Aline Pouy ci loolu, di woo Momar Ciss ci loolu, di woo autorité yëpp, képp nga xam ne bii yaa ngi biir Sébikotane, muy Pafay Fourné Jàmbaar, di Aminata Lo, di Mansour Sarr, di woo Bët Samb, ñëpp ñi nga xam ne autorité yi Sébikotane maa ngi leen di woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci, ay ñoom Loota, ñoom Pape bu Kër Seega, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat, ay ñoom Zo Mbaye suñu président écrit, ay ñoom Gora Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen woo, ñoom Moussa Diouf, Ibou Diouf, ñëpp ñu ngi leen di woo. Bu loolu weesoo nag maa ngi woo Moussa Balde, miinante ñu baax, man Mame Boye Diao laa gën a miin, sama maire boobu, waaw, mi ñu war a sargal, di ko wax ni musidɗo mun ari, musidɗo mun ari, ɓiɗɗo mun ari, mo bokkal leñol ari, minen ñaago on kañum piiɓe mballa kam. Hako hannde ko jolfo tawere minen, mais ñaago ɓe mballa kam, kañum e Mame Boye Diao e woɓɓe e woɓɓe, Kemo Balde, Dabo, kañum fof minen nodda ɗumen e combat ɓe nannga heen haa tiiɗa. Jula Kolon, Jula Kolon naaɓe, Saare Koosi, kañum fof si mi limira mi juumi. Mais salmina toon koro am goro to Ire Omar Balde, wara Saare Faramba. Min acci fof e juuɗe junngo mum. O wata mon toon quoi. Voilà.
Looy yóbbante Vandam, loo koy wax, jàkkaarloo ak moom, mu ngi lay xool.
Vandam, li la téye jour tey si tey signature bi, yàlla na doon jàmm. Mais bu bis baa, loo entraîné na nga ko xeeb, loo takk gant na nga ko xeeb, loo bëri na nga ko xeeb. Da xam lu méttee méttee la lay xaar Kolda. Waaw, ndax fi ma jógee la quoi, fi ma jógee la, waaw.
Ayca gars yi, am na solo.
Non, man kay amatuma lu may sànni, li ma doon wax, wax naa ko ba pare. Xanaa di ñaan Yàlla yóbbu nu ci bis bi rek, ñun ñëpp nu ànd dem ca, dem ak jàmm, dikk ak jàmm, Yàlla jëfal nu ci ndam.
Sané, boo amee loo ci sànni rek.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm, yéen journalistes yi ak assistance bi fi nekk yëpp. Waaw, sama jeune frère bi Bamba, sama collaborateur la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama rakk bi Malan, ak staff Jamtan Production bi yëpp. Te boo xoolee sax gars yi ñëwuñu, man maa leen woowul parce que affaire bi dafa jàmp quoi. Donc incha Allah di jox ñëpp rendez-vous le 28 mai à Kolda. Di woo waa Anambé, waa Soutouré, Kabendou, Diawbe, Mampatim, Dabo. Waaw, min noon nodda yimɓe piiw Fuladu, kala Fuladu, kala ɓiɗɗo Fuladu ɗo woni. Vraiment mino noddama le 28 mai, inchallahu rabbi, ngaron mbaɗen sargal mbo gandiranta ko ɓiɗɗo meɗen, ko mawɗo meɗen, ko baba meɗen, le ministre Moussa Baldé, inchallahu rabbi. Kolda piiw ɗin fadi noon. Kala ko mbaɗɗon préparé, no on ɓur ɓeydude waɗde préparation, parce que inchallahu rabbi, délégation gimmotoɗo Dakar o, min andi kañ ɓurta hewde sah ko min tawata to Kolda to ko, inchallah. Donc minen gokka on rendez-vous le 28 mai, inchallah, à Kolda.
Waaw, di ci dolli leen rek, di wax ni, di wax Ama Ngam na ñëw jàpp ci combat bi. Ama Ngam, sama combat bi paas jàpp nañ bu baax a baax a baax. Di laakaat për rek, di wax ni Moussa Balde, ah non, bis bi musuma dépassé. Man sa waay gaynde laa de.
Man gaynde laa bis bu ma dépassé de. Non, di wax Moussa Balde, ñoom Kémo Balde Dabo, Mamboy Diawo, nañ ma jàppale ñu génnee fii indi fi benn mobilisation, ñëw fekk fa li fa nekk, parce que sargal la bis Kolda moo xewle. Ñu leen woo ñu ñëw jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Monsieur le maire bi passé, sama monsieur le maire Aline Pouy ak Momar Ciss, ngir Yàlla Rasulillahi, man bu ñu ma defal dara sax baax na, mais samay supporter nañ leen teg ci condition yu baax, parce que man maay Sébikotane, man maay Kër Moussa, loolu la suñu borom dogal. Yaa may dégg? Kon donc booy dañuy soxla ku leen accompagner, dañuy am combat, dañuy soxla ku leen accompagner. Booy mun ñoo wax, man maa leen di waxal. Booy mu ñu def dara, man maa leen koy defal. Kon donc ñuy ñaan comme ñoom ni ñu amee soxla di ñëw di ñu ko diis suñuy soxla, ñun noonu lañu ñaanee ñun bu ñu amee bis ñu ñëw jàppale ñu ko, parce que ñun amuñu lu dul Sébikotane, amuñu lu dul Kër Moussa, amuñu lu dul tund Jandeer. Di leen woo autorités yi ñëpp ñu ñëw jàppale ñu, ñu ñëw teg ñu ay biis, dagal booy ay ticket, ñu dem Kolda daan waaye jàmm salaam ñibbisi. Vanda moom naa ko ñaanal wér, gudd fan ba bis ba. Lu méttee nga koy xaar, lu méttee méttee méttee.
Macha Allah, am na solo. Kon gars yi, ñu jublu ci signature bi nga xamante ni moo boole ñaari mbër yi. Gars yi noonu ci këyit ya. Waaw, Balde nee na mi ngi gërëm daam. Ña nga noonu ci signature bi, sunu papa Basirou Babou di manager Vandam ma nga noonu di xaatim li nga xamante ni moo leen war a boole ñoom ñaari xale yi. Le promoteur a ngi noonu, borom Jamtan Production, moom it signé na. Ndeysaan, ña nga noonu ba tey, ña nga ca signature yi li nga xamante ne mooy boole ñaari mbër yi. Ayca, kii lan war a sargal nabi ci bis ba incha Allah, Moussa Balde.
Lamb Alpulaar tudd bokkoon na ci turandoo yi daaw.
Ndeysaan, ña nga noonu ci signature ba tey, le promoteur ak le manager Boy Balde ngi noonu, Assane, waaw, di signé kayit bi nga xamante ni moo leen boole. Waaw, promoteur manager ma nga noonu. Macha Allah, am na solo.